Da nga bëgg dara ci Yàlla.
Waaye boo bëggee dara ci Yàlla nag, Na nga seet koo xam ne.
Seetal koo xam ne. Waxam daf lay fàttali Yàlla.
Bu waxee mu fàttali Yàlla.
Jëfam fa lay fàttali Yàlla.
Bu jëfee mu fàttali la Yàlla.
Nga ànd ak moom bon nga jege Yàlla.
Nga ànd ak moom ci woowu melo kon nga jege Yàlla.
Bu dul loolu du sëriñ, da ngay dagu.
Bu dul loolu du sëriñ de, da ngay dagu.
Ñu gën a bari daal dëgg dëgg ay dag lañ waaye du ñu sëriñ.
Ñu gën a bari daal dëgg dëgg ay dag lañu, duñ taalibe.
Ay dag lañ waaye Sëriñ yu bari itam buur lañu wala Yàlla lañ sax.
Sëriñ yu bari.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam.
Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen suñu firi téere. Ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax Arbaina Hadis. Boo demee ci maktab yi bëri da nga ko fekk mu jàngale ahadis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci hadis yi gën a wér, ndax hadis yi boo demee ci Muwatta Maalik sa andi na ko, Sahih Muslim, Bukhari, da nga ko fekk hadis yi ñuy wax. Kon hadis yi wér la. Dañ ko bëgg a firi nag. Commencé woon un bi muy première leçon bi, ñu ñëwoon ci deuxième bi tey, jàngalante ko ak jaamu Yàlla. Bismillah. An Omar radiyallahu anhu qaal, mu ne jëlee neen ci Omar bun Xataab, buuri jullit yi, yàlla na ko Yàlla yërëm, mu wax ne première hadis bi Omar moo ko solo woon, waaye moo nettaliwaat bii tamit. Omar mu noon koo xam ne dafa dëgg woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko yow sax seytaan daf laa ragal ngir saadix gi saadix mooy dëggu gi mu dëggu. Omar moo nettali wax ji nii, mu ne baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne un jour dañoo toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñun bañ toogee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saata yawmin, benn bés, is si saase talaat ci la feeñee alayna si ñun rajulun benn waaye shadidul bayaadu siyaab, mooy koo xam ne yére yi dafa weexoon tàll, shadidu shawaadi shaari, waaye joo xam ne karaw gi dafa ñuul ko. Omar mooy nettali, mu ne un jour dañoo toog ci jàkka ji, comme exemple Yonent bi bu jullaan ba pare naan toog di jàngal nit ñi seen diine. Mu ne ñu toog rek commencé Yonent bi di ñu waxtaanal. Mu ne ci saase benn waaye ne ñoxeer dugg ci jàkka ji. Mu ne waaye mu ngi sol yére yu weex tàll, karaw gi mu ngi ñuul kuk. Mu ne nag li ñu si gën a yéem mooy kenn si ñun ñu ne si biir jàkka ji kenn xamut ci waa ji. Léegi mu ne is saata yawmin istala alayha rajulu siyaadi bayaadu thiyaabi shadidu sawaadu sha'r. Waaye lu mu ci teg mu ne laa yuraa, xamuñ wala gisuñ alay ci moom asaru safri, jeexantalu tukki. Omar mu ne waa ji gisuñ ci moom jeexantalu kuy tukki. Wala yaarifu minna ahadun, te kenn si ñun xamu ko, xataa jalasa, ba mu toog, ila nabi sallallahu alayhi wa sallama, si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne toog neen si jàkka ji, benn waaye ñëw, yére yaa ngi weex, karaw gaa ngi ñuul kook, kenn gisu si moom ki jeexantalu tukki. Lan mooy jeexantalu tukki? Say tànk dana poussière wala sa karaw gi poussière wala sa yére yi tax ñu xam ne yow mi da nga tukki. Mu ne waaye kenn gisu ci moom jeexantalu kuy tukki. Mu ne fa as nadat rukbatayhi ila rukbatayhi ila rukbatayhi. Mu ne waaye dina groupe sukk leem ay tànkam bam jub ci tànk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa wadaa kaffayhi ala faqzayhi, mu daal di jël ay loxoom teg ko ci poojam yi jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fii toujours dama fiy leeral ne képp kuy jàng wala ngay wut àdduna na nga am yar. Jibril xam ne mooy malaaka bi nga xam ne moom la Yàlla dénk muy yónni, muy andi wax yu gi ci bépp yonent. Su demee ba nga xam ne day ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jàngal ko diine, pour jàngal nañu seen diine lislaam, ba mu ñëwee dafa sukk lem ay tànkam di wane ne nit buy jàng xam-xam bi jël xam-xam dafa war a yaru. Waaye képp ku bëgg a jëriñu sa àddina sax da ngaa war a yaru. Ndax moo tax ba mu ñëwee dafa sukk jël ay loxoom teg ci ay tànkam. Sëriñ Mawlana Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi wax ci téeréem ba fal adabul adab yaasal salik te innahu baabun li kulli zalik. Yar rek mooy buntu àdduna. Bu la ko waxut dara, ndax loo mën a am boo amul yar nit ñi soxla wuñ li nga am. Ndax yar rek mooy buntu, mooy caabi lépp lu waay bëgg. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril toog na ci kanamam, lem ay tànkam, jël ay loxoom teg ci kanam yonent bi, mu commencé di laaj ci question. Xoola Jibril wax na: yaa Muhammad, yow Muhammad, Fa axbirni, xamal ma, an islam, si islam. Fa xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: al islaamu, islam, an tashhada, mooy nga seede, an laa ilaha illa allah, amul benn buur ñu war a jaamu illa laa, ku dul Yàlla. Wa ashhadu anna Muhammadan, nag Muhammad, rasulullahi, yonente bi Yàlla la. Wa tuqimu salaata, na nga taxawal julli juróom. Jullit laa te duma jullit, ne ko jullit. Yonent bi salaatu lu mu njëkk a leeral fii mooy gannaaw boo gëmee ne Yàlla kenn la, gëm na Muhammad mooy yonente Yàlla bi, na nga taxawal julli juróom. Waaye jullit laa te duma jullit, xamal ne yaa boole sa bopp si jullit ñi, waaye boobu nekkoo jullit. Jullit daal boo ko bëggee xam mooy kuy julli, loolu mooy jullit. Wa tuti zakata, na nga joxe azaka. Azaka maaruf, xam neen ko, waaye ci risaala andi na ko, Muwatta Maalik yaatal na ko, Seex Xaliil andi na ko. Waaye tënkal la ko rek, yow mi nga xam ne olof nga, mooy denc nga 1000 francs ren ba déwén, génne si 5 dërëm nga saraxe ko. Lii rek mooy azaka ci gàttal. Bu denc alal ren ba déwén, bu matee nisaab, génnee ci nga saraxe ko. Bu dee 1000 francs nga denc ren ba déwén, génne si 5 dërëm mooy nisaab, nga saraxe ko. Wa tasum ramadan, na nga xoor weeru koor. Lan mooy koor? Ñu xam neen ko, maaruf. Weer wi moom ngay xoor, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo sa soxna bëccëgu weeru koor yi. Lii mooy weeru koor. Kon nag weeru koor wi bu jotee na nga ko xoor. Képp ku ne jullit laa, gannaaw boo julli waxtu juróom, joxe azaka, na nga xoor weeru koor yi. Si moom mooy ponk bi njëkk si ab jullit. Wa xajjul bayti in istataat ilayhi sabila. Aji Màkka farata la kenn ku nekk ci yow, ci jullit bu nekk, benn yoon ci dundam mu dem ci Màkka. Kon képp ku Yàlla may alal nga am ko, demal Màkka benn yoon, ko farata la ci yow. Ku ne na ko xam, loolu ponk la ci lislaam. Ku nekk ci jullit bu ne, jullit bu nekk ne jullit nga, war ngaa def lii, xamal ne daf la war. Ah, xaala mu wax ko: sadaqta, wax nga dëgg. Jibril moo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne benn waaye moo ñëw ci jàkk bi sol lu weex, karaw gaa ngi ñuul, mu ñëw li laaj yonent bi ne ko: lan mooy lislaam? Lislaam na ko, yonent bi na ko: nga gëmee Yàlla, seet na Muhammad yonent Yàlla, na nga taxawal julli juróom, na nga joxe azaka, na nga xoor weeru koor, na nga dem Màkka benn yoon si sa dund gi, mooy farata ji. Jibril na ko: wax nga dëgg. Ndeysaan. Lan la ci Omar teg? Mooy nettali hadis bi de, wax ju doy waar. Omar mu ne ba Jibril pare, waaw akbar, ba Jibril pare mu ne ko: sadaqta, wax nga dëgg. Mu ne: sadaqta, wax nga dëgg. Xaala ji Omar wax, Jibril wax ko, fa ajib naa, fa xaala Omar wax ne, fa ajib naa, yéem nañu, lahu moom, yasaluhu, mu ngi koy laaj, fa yusaddiquhu, mu koy dëggal. Mu ne kan mooy laajte ba pare di dëggal nit? Masalan ma ñëw laaj la, nga xam ba pare ma ne la wax nga dëgg. Ah, kon yow kay li nga may laaj xam nga ko. Kon kuy laajte di la dëggal li ngay wax, xamal ne li mu lay laaj moom xam na ko. Mu ne yéem nañu ñun nga xam ne dafay laajte ba pare di dëggal lii waa ji di wax. Mu ne fa xaala mu wax, fa axbir nii, Jibril wax ko ba tey na ko: fa axbir nii, kon xamal ma, anil iman, ci gëm Yàlla. Yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, léegi xamal ma lan mooy gëm Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tontu, moom mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne ko: maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, lépp loo wax Yàlla subhanahu wa taala moo la ko wax loo. Moo tax bu ñu ne la yonent bi ne la nangam, te sa nopp bu baax la nga jox ko, xamal ne wax ji du wax ku la koy jottali la Oustaz Mbaye, déedéet, wax yonent bi la lay wax. Yàlla moo wax yonent bi ne ko loo wax man maa la ko wax loo. Kon lépp lu ne yonent bi moo ko wax, gëmal te jëfee, te xamal ne du wax ku la koy wax. Lu mu ci teg, mu ne ko: xamal ma lan mooy gëm Yàlla kon. Xaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko: an tu'mina, na nga gëm, billaahi, si Yàlla, wa malaayikatihi, ak malaaka yi, wa kutubihi, ak téere yi, wa rusulihi, ak yonent yi, wa yawmil aaxiri, ak bis mujj ba, wa tu'minu, na nga gëm, bil xadri, si ndogali, xayrihi, bu baax bi, wa sharrihi, ak bi bon bi, wala bu neex bi ak bu naqari bi. Lii mooy lan ak nu ñu koy leeralee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bu mu waxee lislaam xattee mi, Jibril na ko wax nga dëgg, mu ne ko waxal ma lan mooy imaan, gëm Yàlla. Yonent bi wax na wax ko gëm Yàlla. Lan moo la ko njëkk wax? Mu ne na nga gëm Yàlla. Lan mooy gëm Yàlla? Nit ki war naa gëm Yàlla, gëm ay ndogalam, ay xatteem, gëm malaaka yi ne dëgg la, gëm téere yi ñu wàccee si yonent yi, gëm yonent yi. Ñépp koo weddi la si ñoom nekkatoo jullit. Gëm Yàlla ngoog. Lan mooy gëm malaaka? Lan mooy malaaka? Malaayikatu mooy Jibril, la Mikaayil, Asrafil, ñooñu rek ñu tiim ci, waaye ñu bëri leen. Lan mooy àtte malaayika? Laa yakuluna wala yashrabuna, ñoom duñ lekk, duñ naan, duñ mooy seen ndigalu borom. Ñoom ñu ngi ànd ak doomu aadama, sa mbagg yi ñaari malaaka ak fi, loo bind si lu baax, loo def si lu baax ñu bind ko, loo def si lu bon, loo def si lu bon ñu bind ko. Ci gàttal loolu mooy malaaka. Beneen bis topp, lan mooy téere? Da nga gëm téere yi. Yonent yi andi jox ne leen ay téere. Boo demee ci téere yi, ñu ngi koy laaj, ñu ngi koy jàngale, Bidaaya wa Nihaaya andi na ko. Jibril andi na téere, Téere yi jox ko ay yonenteem. Muhammad alquran mu wàcc ci moom. Boo demee ci bi Injil mi ngi wàcc ci Isa, Tawraat mi ngi wàcc ci Moussa. Téere yi bëri la, boo demee yaa ngi ko fekk ci téere yi. Wa rasuli yi ak yonente mi, yonent yi bëri neen lool. Yonent yi ay yonent la. Bu ci njëkk mooy Adama alayhi salaam, bu ci mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñii ñooy ay yonent. Jàppal na yow mi nga xam ne jurit nga, ñëpp ngay boole gëm. Soo gëmee Adama weddi Muhammad, yéeféer nga, nekkoo jurit. Soo gëmee Muhammad weddi Isa, nekkoo jurit. Ñoom ñëpp nga war a gëm. Lii la sariatu jàngale. Yow mi nga xam ne foo wutee chrétien bi mooy dafa gëm ne moom Isa mooy yonent, Muhammad du yonent. Lii rek ngeen wutee, parce que Muhammad ku weddi, ku ko weddi nekkoo jurit. Alxuraan jàngal nañu inna diina inda llaahi lislaam, diina fa Yàlla rek mooy lislaam. Beneen bis topp mu ne ko na nga gëm ndogal yi. Addunaa ngoog, doomu aadama ngoog, su neexee mu ne macha Allah kontaan, su Yàlla tegee nattu mu daal di ne déedéet, moom kay moom lii moom amul kéema liggéey kéema nangam, déedéet, loolu yëpp njumte la. Imaam Ali boo demee ci téere mu ngi jàngale, mu ne man de ñaari fas laa am ñu ne nekk sama buntu nekk. Ñu ne ko fas yan la? Mu ne mooy Jalaal ak Jamaal. Su mbégte ñëwee ma sant Yàlla, xam ne xewal moo ñëw tey. Su naqar ñëwee ma daal di ko muñ, xam ne Yàlla noonu lay doxalee àddunaam. Alquran jàngal nañu qul lan yusibana illa ma kataba llaahu lana wa huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminin. Doomu aadama yëpp nañ dalal seen xel te gëm ne nit ki la nga war a am Yàlla bind na ko ba ko juddoogul. Sa wërsëg mi ngi ciy téere bi ñuy jàng dinañ si ñëw, Yàlla bind na ko. Li nga war a am Yàlla bind na ko. Sa fan Yàlla bind na ko. Da ngay gàtt fanam, da ngay gudd fan, Yàlla bind na ko. Lépp lu la dal Yàlla moon na moon dana la dal. Lépp lu la dalut Yàlla moon na moon lii du la dal. Loolu kenn mënu si dara. Kon nag gëmal ndogal bu neex ak bu naqari, loolu dafa bokk ci jullit bu nekk mu gëm. Xaala Jibril wax sadaqta, wax nga dëgg. Ba mu waxee imaam ba pare rek, Jibril na ko wax nga dëgg. Mu ngi laaj ci tam mu ngi dëggal. Moo tax ma ne ñi kii yëm nañu trop. Fa xaala mu wax ba tey sadaqta. Xaala Jibril, Jibril wax ko sadaqta, wax nga dëgg. Fa xaala Jibril wax ko ba tey fa axbir ni, xamal ma anil ixsaani, si rafetal, lan mooy ixsaan? Xaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko an taabudallaha, na nga jaamu Yàlla, ka anna comme yow taraahu, yaa ngi koy gis. Fa in lam takun taraahu, boo nekkul di ko gis, fa innahu Yàlla naka moom Yàlla yaraaka, mu ngi lay gis. Wax ji nag moom aarif bi billaahi ñoo ci gën a am dégg-dégg. Waaye Yàlla ñu Yàlla may ñu xam Yàlla ba xam Yàlla rek da nga dégg wax ji. Waaye yow mi nga xam ne xamoo Yàlla, masalan booy julli ci saal bi, sa papa ak sa yaay ñu ngi toog, nga la sa jaara, wallaay booy julli doo foofu, doo geesoo, doo fa ne di dóorante di reetaan wala ngay def dara. Da nga julli correctement parce que da ngaa jox cëri say parents, mooy sa papa sa yaay. Bàyyil xel na nag Yàlla subhanahu wa taala mu ngi lay gis ak foo mën a nekk. Ndax ja xam ne jàngal nañu si alquran ne Allahu qaribun min hablil warid, Yàlla moo ñu gën a jege suñu buumi xol yi. Kon booy jaamu Yàlla na ko bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wax Jibril, mu ne ko rafetal mooy ngay jaamu Yàlla nga mel ni yaa ngi koy gis. Soo nekkul di ko gis, xamal ne Yàlla mu ngi lay gis. Te wax ji mooy dëgg. Yàlla moom yow mën nga koy ñàkk gis, waaye xamal ne moom mu ngi lay gis. Kon booy jaamu Yàlla nga xam ne adab ak respect ci li nga nekk, ndax xam ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi lay gis. Xaala Jibril wax ko fa axbir ni, xamal ma ani saati, si bis penc. Ah, xaala yonent bi wax ko maa mas'uula anha bi a'lama min saa'il. Ki ngay laajte de moo gën a xam ki mu koy laaj. Ku màndu la woon, moom du wax lu mu xamut. Waaye suñu jamono boo laaj ci lu la laajee rek ngay tontu, lu ne laaj nga tontu, déedéet, doomu aadama du xam lépp. Imaam Malik, imaam al-Hijra, bañ ko laajee ay questions yu bëri jiyee ko ci pays ñëw laaj ko, dafa tontu genn wàll gi, delloo leen genn wàll gi. Lu mu leen wax nisfa ilmi laa adri, genn wàll xam-xam mooy xaw ma, nit ki mun a xam lépp. Doomu aadama bu ne la maa raw ne ko ci lan, nit kenn mun laa raw ci lépp, ku ne dafa am rek ci lu mu la mën a raw. Su xamee lii yow nga xam la ca des. Kon nit ki bu fekkee dañ koo laaj mu wax lam xam, su paree ne xaw ma, kooku mooy yokk xam-xam. Waaye boo waxee loo xamul keroog yaa ngi gën a wàcc. Kon nag ba yonent bi boo koy Jibril laajee na ko kañ la bis penc, mooy bis bi ñëpp di dee, mu ne ku koy laaj moo gën a xam ki mu koy laaj. Kon question boobu moom pare na ci. Parce que xaala Jibril wax ko fa axbir ne, xamal ma ani amaraatiha, ci mandarga bis penc yi. Ñu déglu wax ji. Xaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko an talida al amatu rabbataha wa an tara xufaata al urata alata ri'ashat yatatawaluna an fil bunyan. Ndeysaan ñu ngi ci. Kon yow mi nga xam ne yaa ngi ci àddina, bàyyil xel la ñu ngi ci dara ñeel monde la dara ñu ci axiru zaman, ñu ngi ci mujjanteel jamono. Yonent bi daf ko wax ne ko boo demee ba jaam yi di jur seeni sang yi, masalan ku takk jaam am ci doom mu gore na ci sariatu. Léegi nag mu ñëwee bay jurante ñoom seeni biir, ah ñun ñu ngi ciy ji parce que léegi mënatoo xamee sax jaam yi gor yi. Bu ci topp mu ne boo demee ba nga xam ne ñi nga xam ne mu ñoon dàll ñàkk a ñàkk ba xam ne dañuy jël ay dàll di takkalante, buñ demee bay ne di njiiti de xëccoo xaalis, buñ demee ba nga xam ne ay sàmmkat yi gàtt la noonu, ranchat yi, sàmmkat yi gàtt yi, sàmm yi dëkkoon sa àll ba nga xam ne dañ xamoon mooy sàmm ñoo lekk ci meew mi bay dem dundee, Buñ demee ba yatataawaloona ñi njëkkalante fil bunyaani si ay bâtiment, ay immeuble, ñu ngi ci. Tey ñi gën a ñàkk te Yàlla may na leen, da ngay dem ku dëkk sa Njëlaxe wala Ndiobène Dakar, tey mi ngi Dakar tabax quatrième étage dëkk fa. Te bu njëkk ba ñoom xamuñu woon loolu, lu dem sàmmi ñëw teg. Waaye léegi xam nañu yeew ba ñu jaay seen nag yi ñëw fi duñ tabax kii gën a guddi la ab bâtiment. Loolu la jamono ji moom la nit ñi di njëkkalaate. Moom la yonent bi wax, mu ne ko buñ demee ba jaam yi di jëranteeg seen sang yi, buñ demee ba nga xam ne ñoo ñàkkoon, ñi ñàkkoon mu ñëwoon dàll di njëkkalante, ñi nga xam ne dañuy sàmm ay gàtt sa xaal ba dem di njëkkalante nit ñi ay étage ak ay immeuble, xamal ne bis penc mi waaye taxaw. Te yaakaar naa lii ñu ngi koy dund tey. Waaw, ñi gënoon a ñàkk gën a sàmm nag tey ñoo ñëw fii si di xëccoog nit ñi ay bâtiment yi kawe, ay étage yu kawe. Kon ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci bis penc. Wa qaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, summa intalaqat, mu daal di dem Jibril. Maanaam masalan gannaaw bu yonent bi bu ko Jibril laajee na ko mandarga Yàlla ba wax ko ba pare, ah, yonent bi daf na teg ci kanam tuuti, gan bi ñëwoon di laajte dem yoonam. Xaala yonent bi wax, summa intalaqat, mu dem, fa labisa, mu toog ma li an ab diir, suma xaala, mu wax lii ñeel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: yaa Omar, e yow Omar, atadri mani saa'il, est-ce que xam nga kan moo doon laajte? Qultu, ñoom nag ñu xamoon yar rek mooy sahaaba yi, bu leen yonent bi laajal li ñuy wax: allahu wa rasuluhu a'lam, Yàlla yonent bi rek moo xam. Nit bu la bëggee jëriñ, man na laa wax, mën na laa laaj loo xam ne daf laa bëgg a waxal, di xool ba xam loo koy tontu. Nga ne ko man de xaw ma ko, yow ma koy laaj lan la, mu waxal la. Ñoom noonu leen def. Bu yonent bi waxal: est-ce que xam ngeen lii? Ñu ne ko déedéet, Yàlla yonent bi rek ñoo ko xam. Mu ne ko atadri mani saa'il, est-ce que xam nga kan moo doon laaj? Qultu, Omar bun Xattaab wax ko: allahu, Yàlla, wa rasulu, ak yonenteem bi, alamu, ñoo xam kan moo la laaj. Maanaam Yàlla yonent bi ñoo xam ko doon laajte. Xaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko: fa innahu, ki doon laajte de, Jibril, Jibril la, ataakum, ñëwaloon na leen, yuallimukum, mu leen jàngal, diinukum, seen diine. Kon tey yow mi nga xam ne jullit nga, buñ la laajee leen lan mooy sa diine, déglu leçon bi, da nga xam lan mooy sa diine. Liñ fi jàngale tey, gannaaw bu yonent bi waxtaane Jibril ba Jibril dem, mu toog tuuti laaj Omar: kan moo doon laaj, xam nga ko? Mu ne ko xamoo ko, Yàlla yonent bi moo ko xam. Mu ne ko Jibril dafa ñëwoon di la jàngal seeni diine. Kon leçon bi képp ku ko déglu xamal ne sa diine mu ngi jàngee ko ci tey. Sa diine nag, jullit bu si nekk war naa fexe li mu nekk mu xam ko. Jullit laa rek nga ne waaw, do doyut. Fexeel di julli, fexeel di joxe asaka, fexeel di xoor weeru koor, bu amee xaalis na nga dem Makka. Lii farata la ci képp ku nekk ab jullit laa. Boo ko deful rek nekk ko jullit, ndax jullit mooy kii pratiquer l'islam. Waaye teg laan say tànk, buñ ne Allah nga def bëri wax yi, nit ñi noppalu, mu ne fi di yuuxu rek. Waaw, yow nekk yaa tuddee sa bopp jullit, waaye nekk ko jullit. Jullit mooy kii jëfee l'islam. Waaye am naa alal, am naa kër, taal clim bi mu tëdd, jàpp jàng sama gannaaw, buñ ne Allah nga ne ça commence ça, ah, nit ñi wàcc war a noppalu quoi, nga ne fii di yuuxu si noppi. Yaa jàppee sa bopp jullit waaye nekk ko jullit. Wallahi bi ñu noonu sax ngay wax yomal xiyaam, te sukuraat bu métti ngay génne àdduna. Baat laa ilaaha illallah, lépp lu waaye am àdduna ak lu si biiram moo ko ëpp doole. Misaanu yomal xiyaam bu ñu ko tegee ci balance, lépp lu ñu si teg daf koy daan. Ñu koy dégg tudd Yàlla, ñu koy nodd, ngay jàng am tubaab ak am njàngam nasaraan, yaa ngi génn sa diine, yaa ngi bàyyi sa diine. Te lépp lu am ci àdduna, lu waaye am ci àdduna lu dul sa lislaam, sa diine, boo dee danga ko réccu. Loolu muy nasiha boo xam ne ñu ngi koy joxe ñëpp. Dañuy fexe xam ne jullit laa rek doyut, waaye na nga pratiquer l'islam. In uridu illa al islaha ma stata'tu, ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Axukum fillahi Ustaz Mbaye, mooy deuxième darsu bi ci hadis bi ñuy jàngale muy arbaina.
Bëgg dara ci Yàlla.
Waaye boo bëggee dara ci Yàlla nag, Na nga seet koo xam ne.
seetal koo xam ne. Waxam daf lay fàttali Yàlla.
Bu waxee mu fàttali Yàlla.
Jëfam fa lay fàttali Yàlla.
Bu jëfee mu fàttali la Yàlla.
Nga ànd ak moom, bon nga jege Yàlla.
Nga àndoog moom ci woowu melo, kon nga jege Yàlla.
Bu dul loolu du sëriñ, da ngay dagu.
Bu dul loolu du sëriñ de, da ngay dagu.
Ñu gën a bari daal dëgg-dëgg ay dag lañ, waaye duñu sëriñ.
Ñu gën a bari daal dëgg dëgg ay dag lañu, duñ taalibe.
Ay dag lañ waaye Sëriñ yu bari itam buur lañu wala Yàlla lañ sax.
Sëriñ yu bari